Ravi de vous retrouver encore une fois, amis chers fidèles internautes de Sénégal 7. Ñu ngi am mbégte bu baax tey di jàkkaarloowaat ak yéen, mais ci beneen dimension ak beneen événement, parce que tey nag xam nga ne kenn ku ne xam na ne tey le 9 avril mu nekkoon nag date boo xamante ni c'était à retenir, parce que dañ cee waroon a sargal musiciens yi, ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci li nga xamante ni moom mooy art aussi. Ba tax na tey mu nekk sixième édition de Raya Music Awards. Ñun nag Sénégal 7 mi nga xamante ni duñu bàyyi benn événement, ñu daal di ñëw nag fas yéene assister ñi nga xamante ni tey nar nañ leen a sargal, ñu àndandoo ak ñoom fii tey ci guddi gi. Dara du leen raw. Kan moo nar a jël meilleur animateur de l'année, kan moo nar a nekk meilleur musicien wala musicienne de l'année? Ci kàttanu Yàlla lépp di ngeen ko mën a xam en exclusivité et en live and direct sur Sénégal 7. À tout à l'heure. Alors ba tey nag ñu nekk ci guddi gi, nee naa leen Raya Music Awards dafa ñëw ak ay artistes yu bari yoo xamante ni kenn ku nekk nag am na li tax ñu daal la fay indi, bu dul sa talent, bu dul sa mën a way, mais yaa ngi wax lu kenn mënta dindi. Moom mii ma toogal bokk na ci di Tawfekh Mbaye, bokk nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def musique religieuse, ñu bokk ci nominé yi. Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziare, sama jigéen, sama xarit, sama mbokkum taalibe. Maa ngi lay bégee bu baax te di la ziare, di waxaat jërëjëfat Serigne Saliou Mbacké, di ñaanal sama sang ba Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou, suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem te yàggal fi njabootam gi yëpp, di jiital xalifaam Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Macha Allah, tey nga bokk ci nominé yi, ban ressenti la Tawfekh am?
Waaw, li ma ci am mooy, maa ngi koy wax sànq, mooy santaat Serigne Béthio bu baax, ndax lépp moom la. Man lu ma am ci lii may def rek, lépp moom la, ndax buñ ma ràññewee ba mën maa boole ci lii, damay xam ni lépp moom la. Wax dëgg fa Yàlla, li ma ci am rek mooy sant ko bu wér, di ko delloo cant gi, di ko delloo mboolem raay yi yëpp, maa ngi ko koy delloo.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, moo ne la woon wayal Tawfekh wayal, te it ba nga wayee kenn rëccu ko, ndax borom barke bu la tegee loxo rek da ngay dem, tubarkalla. Waaye nag sama waa ji nga mën a way lool, tubarkalla. Macha Allah, ñu lay ñaanal rek tey guddi gi moom Yàlla boo ci génn, Yàlla nga yóbbaale ndam li rek, tubarkalla. Xanaa mën nga koy jox après.
Waaw, yow laa koy njëkk a indil incha Allah, ndax yow daa am lu ma la ameel, bor bu ma la ameel, te faaw ma fay la ko. Waaye incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla nagu ñaan yëpp, di gërëm soppe yi nga xam ni boobu ba léegi ñoom ñooy voté, ànd ak ñun affaire bi. Ñu ngi leen di sant.
La woon et est-ce que jusqu'à présent mi ngi dem, mën nañuy voté?
Non, actuellement demul, ndax biñ reprendre yi fi laajte nañ ko sama manager, ñun leen arrêté nañ ko. Waaye sant naa képp koo xam ne yëkkati na téléphone am voteel Serigne Saliou Tawfekh Mbaye. Sunu xol sedd na ci soppi yëpp. Jërëjëf.
La ñu jël, ban titre la ñu jël?
Nañ ñu catu 18 safar. Waa xam nga boobu moom Waaw, boobu moom réew mi dañ ko bëgg, macha Allah, moom lañ jël.
TikTok nañ ko.
Waa sunu xol sedd na.
Ñu ngi lay kontaane, xanaa di la wax rek ñu bàyyi wëyal ba guddi gi daal di ñëw ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah, waaw, buñ paree daal di defaat yeneen i kii. Jeena, ah jeena, incha Allah.
Aja, merci beaucoup. Alors Ñu ngi lay kontaane.
sedd na, ok.
De la compagnie du Théâtre National Daniel Sorano. Je vais appeler Tata Ndeye Mboup. Tata Ndeye Mboup, Ancienne de Sud FM.
D'accord. D'accord.
Et bah, on va rappeler Monsieur Massamba Gueye, comme ça on aura tout le monde sur le même podium avec le directeur de cabinet qui va leur remettre leur trophée. On commence par les dames. Tata Ndeye Mboup, merci beaucoup. Waaw. Merci beaucoup, Tata Ndeye Mboup. Machallah, merci beaucoup.
Ñu di ko sargal muy sama mag.
Ça c'est
Mu ñëw tey ñu di ko sargal, defoon naa vidéo, waaye dégg naa sama doom ji li mu wax nee ci vidéo bi dañ koo def ci télé bi. Tubaarkalla, macha Allah. Kon kii ñuy sargal tey moo bëgg ay bokkam.
Jërëjëf kii fii nga taxaw te nag moom salaamaaleykum, salaamaaleykum, ndax ñu ngi dafa ñëw bu may dafa ñëw nii ñëpp naa fekk ngeen di waxtaan. Kon bu ngeen ñëwee toog ngeen jël jigéen ñi ngeen su ne ko di ko sargal, man mii ngeen sargal. Kii mooy sama sang. Sama ndey moo jiitu, bàyyam topp ci ñu may ma ko teg. Keroog bu jógee Makka wax loo may 405 bu bees boo ko.
Nii rek laa mel, nii la def nii biir bi, mbubb bi, poos.
Alors Dieye, ba tey ñu daal di leen di indil rek lépp loo xamante ni xew na ci guddi gi fii tey. Maa ngi toog ak nag yeneen ñaari xale yoo xamante ni ñu ngi bàyyeekoo Louga. Kenn ki mi ngi tudd Liki, keneen ki après tur bi Cheikh, tubarkalla. Mais ñu nekk ay ndaanaan yoo xamante ni un peu partout sur les réseaux sociaux ñoom xam nañ ko. Mais Liki, est-ce que yow doomu introduire li tax ñëpp xàmmee la ba nga ñëw tey fii nag?
Ndeysaan, maa ngi nuyu nag ñëpp, di nuyu sama yaay ak sama papa, di nuyu Dior, di nuyu Naaba Torino. Lii nag Liki Liki nag daa am fu mu ne, ndax danoo toogoon di ataaye, xam nga rek Papa Dieng sama benn mag ni ma kaay way lii lu soof, ñu way ko, affaire bi dem. Xam nga rek ba mu demee sama yaay sax da ci doon jooy, bëgg ko woon sax. Mu gis moom ñu invité ma benn télé rek mu kontaan, ni ma yow doomu géwël nga, demal, dara du la teye, billaahi.
Mu mel ne tey waa Louga yëpp kontaan nañ, Cheikh, macha Allah. Mais mu nekk loo xamante ni fierté la bu mag tey seen présence fii bàyyeekoo Louga pour la première fois mu am. Ban ressenti la Cheikh am ak Liki?
Waaw, bilaay kontaante bu mag, parce que ñun suñu famille bëri na artiste, mais mën naa ni tey ñu ngi doogay nominé ku dëkk Louga. Kon loolu fierté bu mag la si ñun. Di wax ni nag kontaan nan. Waaw, lii day wane ni ñun dañoo war a liggéey rek, jël ko rek yóbbu ko Louga, incha Allah.
Yow su ma juumul dañ ne yow yaa féete woo kebatu gi.
Waaw, maa nekkoon naan ay daa may neex yu neex yooyu, maa doon kebat. Jeex na.
Jeex na. Alors Liki, son bi ngeen reprendre at, ma dégg ci ñenn ñi, xam nga man je suis pas trop branché, ñu ne ci Samba Peuzzi la jóge, mais bi ngeen koy defaat nan la demee woon commencement bi?
Liki Liki daa danoo toog di ataaya, sama benn mag daan may woo, daan ni ma wayal li, ma way ko mu dem, gars yi di ko partagé. Bu ko partagé, Cheikh Cissé ni ma Liki lii de mi ngi am buzz, kaay dem dugal ko son. Ñu dem dugal ko son, affaire bi am ay millions de vues, ñu daal di dem clip ko mu neex, dëgg neexul.
Commencé am tolle ci réseaux sociaux.
Wallaay.
Macha Allah. Bi mu amee ba pare ba mu génn, nan la ko Samba gisee, wala ba tey amoo goo leen chance su toog, parce que neexoon na trop vraiment?
Waaw, dëgg neexul, gis nañ Samba nag, Samba seet si nañu ba sunu kër.
Waaw, dafa oyof na tax dëgg Yàlla.
Seet si nañu ba moom borom baax la. Seet si nañu ba sunu kër. Conseillé ñu lu baax, wax ñu lu baax. Ñu photo ak moom kaf ree. Dëgg neexul.
Yéen tey yéen ak ñan ak ñan ñoom yéen la ñu nominé ci seen volet bi ngeen nekk?
Ay ñoom Seydi Diop, ay ñoom Bassirou, Cheikh Cissé, dëgg neexul.
Dégg nga lii, très bien. Yow moom fi mu ne tu es confiant, jàpp nga ne mbir mi moom ci kàttanu Yàlla mën nga ko yóbbaale Louga.
Waaw, man moom ci li ma yaakaar.
Waaw.
Mën naa xaa jël yóbbu ko Louga.
Très bien, te day nekk incha Allah. Alors Cheikh, ñu ñëw, dégg nga li mu wax, nee na ndam li jommul kenn, waaye tamit fierté rek déjà ñu boole la ci ñi nga xam dañ leen di tabb pour indi leen fii. Ressenti bi wax nga ko tout à l'heure, mbégte la. Tey bis boo leen ko demee ba jël ko, li mu nar a am impact yu positif yi mu am, yi mu nar a am ci seen carrière, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel aussi?
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel, ndax déjà ñu ngi waaj loo xamante ni son yoo xamante ni buñ ko jëlee ci jàmm, ñu ngi bëgg def tournée Dakar fii, def fépp. Waaw, di ñaan Yàlla ñu jël ko nag, waaw, mu neex, dëgg neexul.
Léegi may ba sama internet yi nga xamante ne man yàgg Liki lu tàng jër, lu exclusif avant ñuy commencer wala boog.
Cheikh Cissé dafa génne fecc bu bees.
Loolu la mu.
Xoolal xale bu ko fecc ma may ko junni nekk waraat sa gi dala bataas cër jënd doxal wuy sama nday salki salki jeex na.
Aca Liki, Liki, yow loo may may?
Liki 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 lam faaya sama xol bi yaa ci sew cerere.
Alors mi ngi noonu, merci beaucoup, dañ koy kontaanee. Dañuy ñëw jëlaat keneen ñoo xamante ne dañoo bokk rek ci ñi ñu nominé yank pour waxtaan ak ñoom avant ak après ak pendant, lépp di ngeen ko mën a am live en direct sur Sénégal 7. À tout à l'heure. Alors ba tey ñu gën a wéyalaat ci guddi gi nga xamante ni nee naa leen képp kuy doomu sénégalais kontaan nga, nga nekk Sénégal wala nga nekk un peu partout dans le monde, bég nga, parce que rek say doomi réew bokk ci lépp loo xamante ni dañ leen a war a jël di leen sabal seeni tur ci kaw. Loolu dafa nekk plaisir bu mag, nee naa bokk ci rek ndam la, tubarkalla. Alors ba tax na Sénégal 7, ni ngeen ko xamee, chaîne bi nga xamante ni toujours moo leen di accompagner ci les grands événements. Ma togg ak xale yi nga xamante ni nee naa leen depuis corona ba tey ñoom ñoo tax amul bruit, ndax macha Allah dañuy way muy neex, xale yi di ko TikTok ba fàtte li nga xamante ni moom mooy pandémie bi. Macha Allah, maa ngi toog ak Awa The Best production, macha Allah, xale yi nga xamante ni dañuy way muy neex. Kii nag moom moo daan roog sama doom aadama, moo tax moom laay njëkkee. Ma xam nga ne ko defati couleur dama koy tëj.
Ah, merci beaucoup.
Warkalla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Ki sama baay Faal bi, man damay am sama tur spécial, sama baay Faal bi.
Fay naa la, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Léegi nag kii mooy le grand sapeur. Très bien, sapeur.
Oui, maa ngi lay siyaar, sant alhamdulilah. Cool.
Non, veste bi toog na. Ma ñëwaat fii sama droite, toog ak ki nga xamante ni nag moom wax dëgg Yàlla damay bàyyi noonu rek xale yi, xam nga ni fi mu ne tey am naa chance toog ak moom. Ah, naka moom?
Ça va, tranquille.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah. Moom diamant noir la. Man li ma neex ci ñoom mooy elles ont su garder leur noirceur d'ébène, macha Allah. Alors, comment vas-tu?
Je vais bien, alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax.
Alors keneen ki nag moom kenn ku ne xam na ko, macha Allah, daa boole fii boole fële, lépp neex, tubarkalla. Maa ngi leen.
Ça va, c'est ça, ñu ngi lay fay. Alhamdulilah.
Macha Allah. Tey nag mu nekk bés boo xamante ni dañ leen cee boole, mu nekk loo xamante ni aussi fierté la, comme ni ma koy waxee, du yéen kase yéen a fi nekk, te it bi ngeen ñëwee yàggul, mais plaisir bi nga xamante ni am ngeen ko, ressenti bi lan rek lay doon?
Bon, tey jii xam nga nga ñëw ñu boole la si clip bi nga xamante ni dafa bokk na ci clip yi nga xamante ni moom moo gën a kii ci clip yi daal. Vraiment, je suis vraiment content, man dama mënuma sax wax.
Tubarkalla, li day baax sax ci kanam, après buñ koy feete ñu feetee ko ci biti, xam naa ne tubarkalla da ngeen koy yóbbu. Ñu ñëwaat aussi ci ban titre lañ leen nominé, titre bi nga xamante ni moom moo tax tey ñu ne war ngeen a bokk ci Raaya Music Awards bi.
Suñu son Kër gi la.
Macha Allah, parce que dafa bari loolu, dafa bari image, couleur. Tubarkalla, loo ca wayoon sax?
Man ñoo bokk ndey, bokk benn baay, loolu tax ñu toog fi tey, boole war nañoo kër gi doon benn, sama waay te ñoo boole.
Macha Allah. Yow loo ca waxoon, sama baay Faal bi?
Man maa ci tegoon li mu way nii ba mu daanelee. Maa ci teg naan waa kër gi tey ñoo booloo, waa kër gi tey ñoo booloo, waa kër gi tey ñoo booloo, waa kër gi tey ñoo booloo.
Léegi sapeur lu mu ci waxoon, ñu xool.
Su ma neexee ma tey léegi, yow yaa soof wàññi si sama néeg, waaw.
Waaw, tubarkalla, ba ñii laa bëgg. Aca ñu xoolaat keneen ki lu mu ci waxoon, sama xarit bi lu mu ci waxoon. Ñëwal jëy, déplacé wul ñu xool. Aca demel ne nga xamante ni da ngeen leen dañ leen di jël en exclusivité. Yow nga ne loo ci waxoon yow?
Kon safal yeey, maa koy safal, wuy sama ndey ay safal, maa koy safal yeey fa jaki jër.
Nañ xaar tuuti parce que kenn teg gi dina neex. Aca princesse, ñëwel nii, dangaa war a wane sa robe, tubarkalla. Aca yow loo ci waxoon? Yaay Kumba Gawla bi daa mel ni.
Lamine Diop, wàññi sa rajo bi, kenn mënul nelaw, kër gi yéena lakkale, waaw. Maa tey léegi yow yaa soof, mel ni yaay fay sama, yaa ma gën a soof, tànkal guddi tànkal bëccëg. Lamine Diop, ameen nga ak dëkkandoo yee. Puusal bala soo ko dooree, waaw, soo koy door maag yow la nara doon fii.
Ba loolu tuuru na waaye. Ate ñu ñëw ci sama waa ji. Sama waa ji, yow noo ko waxee woon?
Booy toggati dugal ko sa biir néeg. Kër gi sonal na waa kër gi waay. Ebul ma tooñ du ma sa morom waay. Kër gi dangay fay, man it damay fay. Yéen lu neex waay def ngeen bëgg dunde ci kër gi yow non non. Xool leen ci dëkkandoo ya dangay maanu noppil xoolal ci dëkkandoo ya.
Xale yi mën nañ maa rey, tubarkàlla. Alors ni ngeen ko gisee, li tax ñu jël leen, en plus de leur talent, dañoo nekk ci label boo xamante ni macha Allah dañuy way muy neex ñu firi nag, tubarkàlla. Ci kanam rek maa ngi leen di ñaanal, di leen souhaiter bonne chance de tout cœur. Alors ñu daal di dem jël ñeneen rek ngeen gën a yaatal. À tout à l'heure. Ma toogaat ak nag Dieye ak keneen koo xamante ni kenn dootu ko présenté un peu partout tey Sénégal, dans le monde entier aussi, dañ koy enjoy, dañ koy suivre, dañ koy déglu, parce que sa façon de faire ak li nga xamante ni moom mooy talent bi ci moom, moom moo koy yeggale fi mu toll tey. Alors muy wuyoo ci turu Souadou International laa koy woowee, macha Allah. Alors ma chérie, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Plaisir bu mag la ñu am tey fekk si la fi nga bokk ci nominé yi. Te li tax ñu def la nominé bokk na ci nee nga sànq ci meilleur featuring yi la bi nga xamante ne ànd nga ci ak Baxaaw. Plaisir la bu énorme ci sénégalais, mais xam naa ne d'autant plus que toi yow tam bu mag la ci yow.
Énormément, énormément. Maa ngi njëkkee ci nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Vraiment di sant Yàlla parce que bu ñu demee ba ne la meilleur featuring de l'année, ça c'est quelque chose. Ni ma ko waxee woon rek, nomination tamit dañ koy féliciter.
Te tey dañuy rafetlu liggéey bi ndax Baxaaw ci jàpp na ci. Baxaaw vraiment nekk artiste boo xamante ne xol bi yaatu na, njëkkee ci nekk mag ci man ba pare, mag bu baax a baax, di ma encadré, di ma jàppale. Donc ñu ñëw tamit bokk mbir mi ak ay ndaanaan, parce que ñi ñu jël tamit vraiment ñu nekk ci catégorie bi dañu mën li ñu def. Donc ñun dañ ciy kontaan ndax vraiment fan yi bàyyiwuñ ñu kenn, seetaanuñu, te tamit ça montre que gars yi ñu ngi apprécier liggéey bi.
Sénégalais yëpp ñoo ko apprécier no, parce que maanaam produit Sénégal te doomu Sénégal la, macha Allah. Alors nan la vote yi meloon, nan la vote yi demee woon?
Waaw, xam nga gars yi moom maanaam doo jaratul sax nga naan voté leen, ñoom ñooy gis rek ñooy voté. Te vraiment amuñu seen fay. Man bëgguma di wax fan, damay bëgg di wax famille, parce que vraiment ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñuy rafetlu liggéey bi vraiment di si jàpp. Kon ñun amuñu seen fay. Honneur bu rëy la ma nekk fi tey.
Macha Allah, muy lu am solo. Tey ji Souadou bu génnee bokk ci ki nga xamante ni moom moo jël featuring, meilleur featuring de l'année, ak sensation bi dina énorme, plaisir la, mais tamit dañuy xam ne rek aussi talent bi moo ko may, liggéey la ak ginnaaw boo xamante ne vraiment bàyyiwuñ ko benn yoon. Impact staff ci artiste, lan ak lan lay jouer ci artiste bi?
Waaw, xam nga artiste moom boo bëggee def sa carrière, maanaam da ngay nangu lu bëri, nangu ku la encadré, nangu ku la won yoon bi, nga nangu jàng te nangu doon taalibe. Donc staff dafa rëy, équipe ñoom ñooy def lépp, maanaam lu metti li nga nar a jël sax ñoom ñoo koy jël, galérer à ta place. Artistes yi tamit vraiment mu ci am ñoo xamante ne dañuy ñëw jàpp si ci liggéey bi, woon la yoon. Donc day xaw a gën a oyof tuuti. Waaw, day xaw a gën a oyof rek, mais sant Yàlla bu baax.
Un peu partout dans le monde, ce n'est pas la première fois ñu nominé la. Dañ la daan seetaan ci Talent d'Afrique, dañ la doon seetaan ci yëpp. Tey beneen bu ñëwee rajouté wu bokk nag ci sa réewu Sénégal, ñu nominé la ci, ban émotion nga ciy dégagé?
Bu rëy, bu rëy. Xam nga nit balaa ñu lay bëgg feneen, ñu bëgg la sa réew ba pare, dafa neex.
C'est la première fois?
C'est la deuxième fois. Njëkkoon nañ ma nominé révélation de l'année, ma gagné ci Raya bi, kontaan ci lool vraiment, bokk kaax njaboot bi. Ah donc tey encore ñu ñëwati, ñu defaat nomination meilleur featuring de l'année, dañuy kontaan. Même bu fekkente ne sax Yàlla dogal na mu am koo xamante ne moo koy yóbbu, kooku ba tey si ñun lay bokk. Affaire bi si ñun la.
C'est la musique.
C'est la musique. Donc honneur bu rëy la déjà ñu bokk ci nominé yi, sante ko Yàlla rek.
May ma lu soft rek, parce que man déjà sama artiste nga, dama la bëgg te dama lay bëggee. May ma lu soft rek.
Weyooy fu ma jëm, weyooy fu ma jëm, waa ji lee nax na ma, wanu ma woon li ci ba muy doxaana.
Macha Allah. Alors mu nekk nag titre bi nga tax bi tax ñu nominé ko, mu nekk bu nice, macha Allah. État d'esprit ak idéologie ak tamit l'africanité bi ñu ci gis, parce que gis nañu ne Sénégal bu ñu lay labat, ça n'a rien à voir ak bu xasee nekk ci kër gi. Donc loolu aussi nekkoon message boo xamante ni lan moo nekk derrière?
Baxaw ko liggéey lépp, liggéey ko lépp, am ci idée ndaanaan bu mag a mag, parce que moom day ñëw di la approché ci kaw ay idée, xool société bi ni muy demee, xool li nit yi soxla, li nit yi war a def. Te kat day ñëw ne la mbaa li ngay liggéey amal na nit ñi njëriñ, bu di liggéey ci loxoy nen, bu dul loolu am naa tamit dara pour yow. Donc mu ñëw ci idée boobu, ñëw ci état d'esprit boobu, ma ne ko dama koy def, amul benn problème. Vraiment mu nekkoon sax loo xamante ne mi ngi ko waroon a liggéey ak Viviane, mais Viviane amoon quelques empêchements, mais teewul moom it mu rafetlu ko lool. Waaw, remercier ma ci ni ma ko defee et tout, moo tax ma koy saluer waale de passage. Waaw.
Macha Allah, moom tamit ku ñàkk ki ñaan la, ñu ngi koy kontaane. Quel est le secret de Souadou ba saa bu wayee mu neex, su àndeek nit ñi mu neex, macha Allah?
Waaw, exercice yu bëri rek. Xam nga du ñu jóg ci di jàng, du ñu tàyyi tamit ci di jàng. Te defe naa nit ku nekk boo nekkee ci art bi rek loolu ngay def. Donc donné wu à fond, joxe lépp li nga xamante ne moo ci war rek, un peu plus d'exercice, un peu plus de pratique et puis je
En tout cas, merci beaucoup, passez une bonne soirée et bonne chance.
Pareillement, merci beaucoup.
Alors, je vais lui remettre le Raya du meilleur artiste religieux de l'année. Il n'en a pas l'air, mais c'est un artiste religieux. Prenez la photo ensemble.
Ko ba génne ko dëkkam, ku sopp Seyduna Muhammad, Papa Diop, maa ngi lay ndokkeel. Ay papa, ci barke Seyduna Muhammad, Yàlla Yàlla yokk say xéewal. Ay Mustafa, xeex nan ko ba génne ko dëkkam.
Ñu yabal fa lu koy jam. Salaaw ku ko noonu du am ndam sa turandoo. Yaa Rasulallah, yow Mustafa, bu ginaar songi bis gaynde ay baay Alla Jóob loo dundu doyul ci barki Seyduna Muhammad. Ku sopp yaa Rasulallah dugal taxaw ñu màggal Seyduna Muhammad. Yow Mustafa, salaaw ku la bel yow lay wër sa turandoo. Ah, ku la tuutal doy nga ko tiital sa turandoo. Ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasulallah.
Alors Dieye, ba tey ñu ngi gën a wéyalaat di gën a waxtaan ak ñi nga xamante ni tey ñoom la ñu nominé, ñu ñëw fii ci guddi gi rien que pour waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan te di ñu bëggee. Alors ma toog ak nag Petit Coppet, kenn dootu ko présenté, doomi gaaw loola tubarkalla, un peu partout dans le monde dañ koy bëggee. Mooy xoolal ni ma sañsee tubarkalla, mais amoo benn temps. Ah, man maa ngi leen nuyu ndax man amoo temps man tam.
Waaw, maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Di la wax ne namm naa la sama jigéen, di nuyu ñëpp ñuy seetaan. Caat mu Serigne Saliou mu baax ma tubaarkàlla, jongo ma nii la war a mel.
Waaw, gis naa la yow, boo jàllee ma ñëw. Alors tey ban impression ngay am? Nga wax ma sànq ne ci côté révélation taasukat yi yow la ñu jël ak Waliki Lam Faaya, macha Allah. Mais mu nekk nag loo xamante ni ndamu ñëpp la nag Sénégal, que nga yëg ko ak nga bañ ko yëg, sénégalais yëpp a bëgg, parce que tamit dafa bokk ci loo xamante ni kenn dootu ko mën a fàtte te histoire retiendra lay doon. Waaw, ñaata taasukat a nekk ci réew mi, bu demee ba ne la ci coppet indi rek, loolu sag la. Ana tey waa famille beeg soppe yi am di jàmm yi, ba nga leen tàggoo, lan la ñu yëg?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, di santaat waa Grand Yoff rek. Li may wax ne lépp lu ma am ñoom la, te lépp nu ma melit ñoom la. Di sant Yàlla ndax li fierté bu rëy rëy la, ndax yaakaar naa ne bi ñuy duggee ci mbir mi yàggul, sunu borom def ñu ràññee ñu ci ba boole ñu ci li nga xamante ne képp kuy artiste ñaan nga Yàlla bokk ci. Mu doon lu rëy nag ci ñun, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne nag ak soññe la kese, ndax lii teñ bi la rek, yéen bi ñëwagul, ab soññe la rek. Dañuy wax ne dañoo war a liggéeyaat ba ci kanam. Xale boo nekkee ci mbir di ci yëngu, da ngaa war a gëstu saa su ne, ut ci xam-xam, fexe def qualité ba lu mel nii nga war cee mën a bokk. Moo tax saa su ne li ñuy wax rek, lii daf ñuy soññi pour ñu gën a liggéey, gën a def qualité, gën a yokk xam-xam bi, gën a gëstu ngir mën a xam ne mag ñi bu ñu fi jógee, ñun xale yi ñoo mën a téye musique Sénégal. Ndax révélation de musique Sénégal du lu tuuti. Kon war nañoo mën a gën a góorgóorlu, gën a jàpp. Waaye mbégte la goo xamante ne askanu ngéwél ñëpp kontaan nañ, Grand Yoff gépp kontaan nañ. Kon loolu moo ci am solo daal.
Waaw, Khombole tubarkàlla, ñëpp bég nañu. Mu nekk rek plaisir bu mag tey guddi gi li ci des yëpp ak vote yi ni mu doon demee. Bëgg nañ aussi avant ñuy yaatal ak événement bi di gën a commencé nag, parce que actuellement mise en place yi lañ toll. Vote yi nan la demee woon?
Waaw, vote yi nag ni ma koy waxee rek, xawoon naa tar trop, mais nag sant Yàlla, ndax tey boo amee ñi nga xam ne dañ laa bëgg, waa Grand Yoff bàyyiwuñ ma benn yoon.
Autorité yi fa nekk yëpp, ku lim juum. Dañ maa jàppale bu baax a baax a baax, dooleel ma. Waaw, di jàpp ci vote yi. Kon am nañ yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Sant nañ Yàlla it, ndax boo ku ñeme dañ laa dey. Te ñi ci sama ginnaaw dañ maa dooleel. Maa ngi sant Yàlla nag.
Grand Coppet nag, bi mu ko yëgee, nan la ko liyee analyser?
Ndeysaan, moom xam nga référence la ci côté bépp. Li may wax, booy ut royukaay, doo ko ut ci musique kese. Da ngay ut référence ci côté bépp. Moom Yàlla dafa def mu doon koo xamante ne li muy njëkk a jàngal nit ak yar ak teggin ak taalibe ak sàkku xam-xam saa su ne, te loolu nekk ci moom, moom la def ci ñun. Santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di wax ni lii du sama ndam, ndamam la.
Waaw, bis bu ñëwee sa Te nii sax ndamam la.
Waaw, ndamam la. Waaw, ndamam la.
Dañu lay bàyyi nga dem toog dal la tuuti. Xam nga damaa bari wax. Su ko defee ñu waxtaanee ko ci kanam léegi.
Dinañ, waaw, kontaan bu baax a baax, ndax lii xam nga li tax mu neex mooy say morom bëri na, ñëpp liggéey, ñu tànn la, boole la ci, nga bokk ci rek neex na. Moo tax xel dal na ba.
Aca, xel dal na.
La photo. All right. Mohamed Ali Diop. Ali Diop, ah, ci papaam suma xarit la. Merci. Papa Kara. Fils taxaw. Merci. Son Altesse, le cousin. Merci. Bass, l'artiste. Bass Thioung. It's right. Ibra Nadio. Famara Mballo. Kara. Karabali. Babacar Lay Diop. Waaw, fils. Respect. Merci. Signa. Professeur Signa, c'est un beau nom. Nice. Ah, Zik Feeling. Ñoom, ils font la fierté de la bande FM. Hein? Beaucoup de bruit pour ce couple. Ak Cheikh Sarr. L'honneur aux dames, hein? Ak a ñoo baax ñoom ñaar. Cheikh, ñaar la, ku ci nekk na tey benn. Ah, vous méritez plus que ça. Merci. Alima. Waaw, boobu c'est Zik Feeling, benn bi bu ci nekk ci yéen ñaar. Ah, benn bi studio bi moo ko moom, beneen bi seeni kër a ko moom. Ok. The Best Family. Ñoom, ils ont apporté une touche nouvelle dans le paysage musical. Ñii, su may fàttaliku bi may njëkk a tase ak ñoom, c'était, je pense que à la place de l'Obélisque. Ah, ils étaient encore très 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 jeunes, mais ils en voulaient, amoon nañu dara ci seen dënn, et que là ñoo imprimé introduction ci musique sénégalaise. Ñu bëgg ngeen tàcc leen bu baax a baax. Merci. Mi ngi mel na ngay bind livre, nga wut ku la ko préfacé. Du noonu la ñuy wax? Ñoom noonu la ñuy def, noonu la ñuy def musique bi. Merci Dr Brain. Merci waa Dr Brain. Merci également The Boys Family. Ah, Amira. Waaw. Alors, professeur kii jaarul ci ascenseur, dafa jël ay escalier, revisiter un peu la musique sénégalaise, replonger ñu ci suñu ay 12 ans ak suñu ay 14 ans, ba pare nag bercer toute une génération. Morceau bi mu reprendre, c'est phénoménal. Merci. Nit ñi dañuy Jàpp ni professeur au lycée, professeur au collège, mais Massamba kuy yëkkati xam-xamam rek dafay taataan ci xam-xamu Massamba. Merci DC, merci monsieur Kane, merci.
Merci beaucoup.
Monsieur le directeur du Théâtre national.
Alors bu xale yi wàccee nag, damay toog ak kilifa gi, ki nga xamante ni moo leen di manager, macha Allah, The Best en personne la toogal. Alors maa ngi lay ziar Baye Fall, di la nuyu te di la wax vraiment tey sénégalais yëpp kontaan nañu ci nominé bi nga xamante ni nominé nañ ko xale yi. Mais muy liggéey boo xamante ni nag du liggéey bu yomb, liggéey bu ñu def ay années et des années la. Ñun on est convaincu ci li nga xamante ni xale yi ñu ngi koy génne, ñu xam leen ne ànd na ak liggéey, ànd na ak ginnaaw. Donc dañ lay bàyyi rek nga joxe say impression par rapport ak tey nomination bi ak bi mu amee, lan nga njëkk a yëg?
Waaw, bon, maa lay nuyu, di nuyu internautes yëpp. Donc comme ni nga ko waxee, xale yi moom dañuy jàng ba léegi. Lii defe naa moo gën a tuut ci li nga xamante ni la ñu war a wone. Donc lii moom bi mu amee du mbetteel si ñun quoi, parce que tamit daaw nominé woon nañu, ren ñu nominé waat ñu. Sant Yàlla rek quoi, di wax ni am nañ si contentement, di remercier gars yi teg initiative bi, parce que lii dañ ko soxla ñun acteurs culturels yi. Donc duñ def lu dul remercier leen, di am contentement ci affaire bi.
Daaw nomination bi nan la demee woon ak nan la mujjee?
Waaw, nomination bi meilleur featuring de l'année la woon. Featuring de l'année la woon, mais malheureusement sax assisté wuñu woon soirée bi parce que on avait un programme trop chargé sax, benn concert bu ñu amoon. Donc on n'a pas pu venir. Donc ren tey jii sax Thiès la ñu jógee nii directement parce que dañ fa am concert demain, concert bu mag bu ñu fay def. Donc dañ ni mënta ñàkk ñu ñëw. Donc moo tax ñu ñëw assister ko, te bu ñu paree fa la ñuy delluwaat. Voilà.
Macha Allah. Alors ñu ñëw tuuti ci xale yi, manager xale yi ak manager xale yu mel ne xale yu The Best. Tey bëggoon nañu xam tuuti rek, est-ce que ñu nax neex a manager lañ wala ñu naqaree manager lañ?
Ba nga nee xale nga xam ne du neex quoi. Xam nga ay xale lañ. Ba pare xale yoo xamante ni succès dab leen. Tey am na yenn conscientisation boo xamante ni boo ko deful seen bopp, donc lu bëri dañuy neex a këf. Parce que suñu milieu bi dafa rax lu bëri. Dafa rax affaire yu bëri yoo xamante ni mën a détourner seen bopp parce que ay xale lañ. Mais man du ma jug si di leen tàggat parce que nekkatul sa affaire de producteur ak ay chanteur. Léegi dem na ba mu nekk famille. Parce que ñoom ñëpp sama kër lañ dëkk, sama kër lañ nekk. Donc on vit ensemble, on vit en famille. Moo tax Yàlla di ci def barke, affaire yi di nice, gars yi di apprécier. Mais man dama leen di jubbanti comme ni ma jubbantee sama rax. Donc lu ma ci mën du ma tàyyi, du ma sonn. Parfois ñu def ay dégâts, ma réparé, xam nga, tegaat ci axe bi, xam nga. Ba tey jii nii ñoom ñëpp am nañ maturité. Maintenant li ma daan daj bu njëkk sax dajatuma ko. Parce que léegi voilà, macha Allah quoi. Yeah.
Alors tey juste après cette nomination, The Best fan la teg bëtam ak xale yi?
Waaw, man moom sama bët fi ma ko teg du fii. Jàpp naa ni 2019 ci Raaya Music Awards maa si ëppoon lu ma ci defar ay tube de l'année. Donc Yàlla def tey 2020 2021 mu ñëw. Donc The Best réalité léegi si musique sénégalaise. J'ai pas peur à le dire parce que liggéey nañ, même bu dee lu ndaw la loo xamante ni tey andi nañ suñu apport, indi nañ suñu style musical, indi nañ suñu liggéey ci biir musique Sénégal. Te boo xoolee suñu style musique, nga xool suñu vision ak ni ñuy joobee, da ngay xam ne suñu vision du Sénégal kese quoi. Donc ñun ni ñuy gisee tey collaboration bi am si congolais yeeg tanzanien yeeg camerounais yeeg ivoirien yi, loolu lañ bëgg, foofu lañ bëgg a dugg. Te ñoo ngi ciy liggéey. Booy ñu ngi def album boo xamante ni du albumu xale.
Damay gis parfois ñu naan dañoo war a changer suñu musique pour mën ko yóbbu à exporter ko, yóbbu ko à l'étranger. Mais ñenn ñi ne on est ñoom ñu ne d'accord ñu, parce que ñenn ñu nekk la ñu am la ñu faire valoir. Pourquoi ne pas ñun aussi li ñu am ñu faire valoir ko te bañ ci soppi dara? Mais en tant que tey koo xamante ni producteur nga, avis boobu nan nga koy gisee? Et en plus de cela, The Best, wax nga ko tout à l'heure, nee nga label la boo xamante ni ñu bëri tey tube de l'année yi ñu am foofu lañ ko bàyyeekoo. Donc quel est le secret boo paree ci bee?
Waaw, bon, li nga mujjee laa lay njëkk a tontu. The Best Production.
Boobu dafa gën a neex xanaa.
Non, du loolu sax, c'est parce que damay leeralaat. Def nañ collaboration, donc léegi label bi Subatel Musique la. On a Sidi Diop. On a Bass Thioung, on a Ibrahima, ñoom ñëpp maa seen directeur artistique. Maa yore. Donc tey jàpp naa ni nomination yi Subatel moo ci ëpp. Parce que boo xoolee confinement bi ak année bi passé ñoo ëpp sax lu ñu gën a yëngu, lu ñu gën a liggéey. Sant Yàlla. Ci côté exportation musicale, dafa yemul lekk ci musique, ba ci langue. Parce que exemple laa la jox si Beyoncé bi nga xamante ne dafay def albumam ñëw Afrique, tëb Afrique de l'Ouest ndax langue bi, dem Afrique de l'Est, jël ñoo xamante ni tey jii nii, xam nga, fay leen ay millions, def ak ñoom ay featuring, ay Wizkid, ay Diamond.
Tey jii nii loolu noonu ñun mënoon nañ ci am benn Sénégalais, benn Wally, benn Sidi Diop. Waaw, ñaar la: type de musique bi, style de musique bi ak langue bi da siy jouer. Exporter sa musique, maanaam mooy tey nga changer sa musique, mu am tempo, mu am beat, tey ba ñag bi mën ko déglu, congolais bi mën ko déglu, parce que sénégalais yi nekk fii amuñu idéologie streaming ci plateforme. Donc boo defee musique boo xam te ne bu international la avec beat, dañ koy mën a streaming, te streaming moo may artiste xaalis. Léegi bu doon suñu musique dafa am industrie bu am xaalis, jarul ñuy soxlawaat leneen. Mais suñu musique fii amul industrie bi, amul xaalis. Boo nekkee artiste bu siiw, soirée ngay yaakaar wala say géer. Te bu dee ñag yi, da ngay gis kenn day génne benn single, day am ay millions, parce que dañ koy streaming, dañ koy déglu, dañ koy jënd ci plateforme yi. Ñun nag Sénégal fii, public bi ñu yor amuñu idéologie boobu, amuñu mentalité wu streaming. Donc il va falloir na nga jéem a toucher yeneen pays yoo xam te ne dañuy am mentalité streaming pour nga mën a avancer.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, donc est-ce que jotul tey yéen ñi nga xamante ne yéen a ci nekk te bëgg a faire avancer la musique sénégalaise et la culture africaine, pourquoi ne pas ngeen toog am benn entente jusqu'à ce que ñu dem, pourquoi pas ba am industrie musicale? Parce que lenn li dañ koy waxtaanee et en plus c'est des projets yoo xam ne c'est faisable. Yàlla lu mu mënul amul, te it li ngeen di def da ngeen ciy jaamu Yàlla, donc métier la comme métier yëpp. Est-ce que jotul ngeen toog waxtaan?
Waaw, loolu bu amee moo gën. Mais gëmma dina am.
Lu tax?
Parce que gars yi dañuy sóoraale quoi.
Lu ñuy sóoraale?
Tey benn rek exemple, lu tax balaa moo commencé ñun beatmaker yi, day njëkk ci artistes yi. Tey ku mel ni Siri Diop wala Wally Seck waroon na fekk ñu def featuring. Ku mel ni Pape Diouf ak Wally waroon nañ def featuring. Ku mel ni Youssou Ndour ak Pape Diouf waroon nañ def featuring. Ku mel ni Wally ak Youssou Ndour mënoon na nekk. Ku mel ni El Hadj Keita ak Sidi Diop mënoon nañ def featuring. Mais ñun amuñu idéologie sax featuring. Ñaar ñuy way sax, bu ñu bokkee son, ñu da lay liggéey, wala soit ñun la kan moo faj, kan moo duma morom bi. Te alors que comme ni mbëri di mayantee xaalis, noonu la war a mën a nekk ci musique bi. Tey public gu kee day streaming kii, public kee streaming kii. Tey loolu dafa war a am culture boobu. Bu amul tey ñun loolu li ngay wax ni mënul am. Il faut que déjà ñu génn idéologie, changer ko, xam ne musique la. Tey musique bi ñun ñëpp ñoo mën a mayante xaalis suñu biir. Comprendre nga, man war naa mën a tëggal El Hadj Keita, tëggal Tarba Mbaye, tëggal keneen, mais day am ay problème artistique sax ba boo yoree benn Sidi Diop tey, pour nga tëggal Wally wala nga tëggal keneen, da ngay am problème. Xam nga, te loolu amul si ñag yi. Pour dire vrai, il faut que ñu changer idéologie ak mentalité yi doon benn. Mooy tax suñu industrie dem. Mais nii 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 ñu jël nii, industrie bi du dem fenn, parce que Sénégal yu bëri xamuñu ni Gambie raw nañu si musique. Instant bi Gambie ñoo ñu raw, ñoo ñu devancé benn pas, te Mauritanie mu ngi suñu ginnaaw. Kon nag il faut que ñu defaraat affaire yi quoi.
Déjà yow Yàlla dénk la nga yor neuf xale, macha Allah, Yàlla ñu màgg barkeel. Mais nga ñuy gis toujours esprit de compétitivité boobu noonu nga xam ne dafay am. Loolu est-ce que yaa ngi koy teel a instauré ci seen biir ba ak lu mu mënti doon, avant sax kenn ku ci nekk di def sa carrière solo? Parce que loolu la ñuy ñaan, mais mu rafet, mu rafet dans l'ensemble.
Ñoom déjà li ma def seen bopp mooy on vit en famille. Su ma gisee kenn ku dundul famille ak sa morom, non, dama koy corriger, parce que am na ñeneen ñu fi bokkoon, tey dem nañ. Mooy maanaam garab bu wow, garab la rek, xob yu wow yi si bokkul la ñuy wadd dem. Mais man li ma bëgg si ñoom du Yàlla xam na ni signé lu ma ci kenn contrat, parce que ñoom ñëpp bi ñuy débuté samay loxo, dama leen doon jàppale te Yàlla tax. Te début bi nga leen di jàppale, ñuy commencé, kenn xamagu leen, da ngay dégg ñu Yàlla the best, merci beaucoup, yaa ngi jàppale xale yi. Ñu commencé am succès, nga dégg ñu leen di diyee naan la ñu ngi leen di use, ñu ngi leen di utiliser. Xam nga loolu mooy Sénégal. Mais man li may def sama diggante ak suñu borom laa ci xool, parce que ay xale lañ, ma gis ni ay ndaw yu bëgg a dem lañ. Buñ toogee seen kër, dara mënu leen yóbbu, dara mënu leen avancé loo. Yor naa samay moyens, yor samay studio, yor sama xam-xam, ma jël leen di leen tette ñoom ñëpp tey ba Yàlla def li mu def. Kon tey bu ñu demee si yeneen loxo sax, dama koy sante Yàlla te xam ni sama mbébét mooy ñoom ñu avancé, pas ma sa, parce que li may am maa ngi koy am. Maa ngi liggéey ak yeneen artiste, maa ngi job sama yeneen job, di si ñoom laa war a am li ma war a am. Yàlla ubbil na ma sama wërsëg. Mais idéologie boobu noonu du ma sax si di ko def seen bopp. Fii amul concurrent, ñun ñëpp famille lañ. Tey musique tey dafa war a weesu affaire de concurrent, affaire de lii. Concurrent bi na nekk ci ay son yu nice, ci clip yu nice, ak kuy remporter yee.
Effectivement.
Loolu rek la.
Macha Allah, sànq yaa ko wax nga ne am na ñu ñoon, maanaam ni ñu baree woon te léegi nekkatuñ ko. Ku ci mel ne Fatal dañ ko daan gis te gisatuñ ko. Problème contrat la wala comme yooyu nga déggoon ñu ko daan soufflé ci noppam la, wala dafa dem naturellement?
Waaw, bon, ñoom ku mel ni Fatal fii la nekkoon. Booba fii la commencé léppam. Donc groupe bi demoon na temps yee sax amoon na ay yëngu-yëngu, parce que succès moo mel noonu. Même site sax, yéen site boo leen commencé avancer, dina am ay jaxasoo, parce que dina am ñuy yàq di ñëw di sol, te ñi ay xale rek lañ. Waaw, kaay fii ma jël la, ma jox la xaalis, kaay fii ma jël la, The Best da lay utiliser.
Kaay fii lii dina nga dégg façon proposition bu ne. Ñoom bu ñu amul ngor rek dañuy dem. Fadel nag waxuma loolu la, mais moom fii la nekkoon, ñu teete ko tey ba Yàlla def li muy def ci moom. Bi ñu toogee ñoom ñëpp problème yi am, dama leen a taaj ni leen yéen a ngi nii te tënkuñu kenn, signaluñu kenn contrat. Ku bëgg a toog ci The Best Family, parce que The Best Family entité la, ñii dañuy jaar dem seen carrière solo, parce que ñu ngi def kenn ku ne sa album, ah ñoom ñu ngi def ay single. Tey bu ñu jaaree dem, am na yeneen xale yoo xamante ne yaa leen di gis The Best Family Kids dañuy ñëw, ñeneen ñëw, ñooñu bu ñu demee ñeneen dañuy ñëw. Kon The Best Family day resté fi mu resté. Tey idéologie boobu laa am ci liggéey ak ñoom. Ma ni leen ku bëgg a bokk The Best Family ba tey nga wax, ku bëgg a génn The Best Family resté si label bi jël sa carrière solo nga wax, ku bëgg a génn The Best Family génn ci label bi nga wax. Moom Fadel mu ñu initiative carrière solo lay def. Bi mu nee carrière solo lay def nag, ñu ni ko voilà, amul benn problème. Ñëw na keroog rek gàlle, mu ngi déggoog booy, elle est une sœur, dañu ko yéene jàmm, di ko ñaanal jàmm. Dañoo jàpp ni rek digganteem li Yàlla tracé woon si diggante xale yi fii la waroon yam, te à tout moment nag mën na Yàlla mën na ko départ mu ñëwaat bokkaat si xale yi, parce que ñoom ñëpp fii amul kii moo jiite, amul kii moo fi jiitu, ñoom ñëpp a yam. Ils sont tous des frères.
En tout cas, merci et on vous souhaite bonne chance.
Merci beaucoup, merci. Kontaan naa ci yow ah.
Merci beaucoup.
Bravo. Je pense que c'est parti d'un simple amusement. Ça fait plaisir. Moi, ça me fait plaisir en tant que Lougatoise.
Mais booy yi booy yu garaaw ngeen yéen ngeen ñëw doon foo rek bu ñu nekk dëgg nii.
Alors, le Raya, donnez ça à monsieur Koundoul. Pardon. Monsieur Bokoum. Il va d'abord remettre le Raya pour les hommes. Après, on passe au Raya pour les femmes. À ces jeunes-là. On a la photo. Alors, et chez les... Attendez juste deux secondes. Et chez les jeunes dames, qui c'est qui est la révélation de l'année?
Amira Abed.
Amira Abed. Amira Abed est la révélation féminine de l'année des Raaya Music Awards, la sixième édition. Bravo, Amira Abed. Bravo. Alors, monsieur le directeur de cabinet du ministre pardon, de la Culture va lui remettre le Raya. Et la photo. Merci beaucoup.
Très beau.
Merci. Merci beaucoup. Vous pouvez regagner vos places, messieurs.
Merci, Amira.
Alors, Dimra, Dimra, on aura besoin de toi tout à l'heure. Juste le temps du playback de Amira.
Très bien.
Si on peut le caler, c'est bon? On l'a ou pas? On l'a? On l'a pas? Qu'est-ce qu'on a? On l'a pas? Ah, c'est dommage.
D'accord.
Merci beaucoup.
Merci Amira.
Et bravo.
Félicitations.
Félicitations.
Merci beaucoup. Mani.
Oui.
Ñu enchaîner ak beneen étape très rapidement.
Avec le deuxième sargal.
D'accord.
Alors, le deuxième sargal.
Alors Amiral, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors Amiral, lan ngay yëg instant bi nga xamee ne gagné nga trophée meilleure révélation de l'année 2020?
Xanaa mbégte bu bëri rek et ak fierté bu bëri ak mbetteel, parce que yaakaaruma woon ni que dinaa gagné lii aussitôt. Macha Allah, yal na yu si bëri topp. Et voilà, donc kontaan naa trop, vraiment kontaan naa.
Alors nga nekk xale ñëw si musique bi, fekk fi ñoo xam ne vraiment ñoo la mag, jiitu la si musique bi, nga ñëw aussi gagné lii, est-ce lan lay def si yow aussi?
Non, gagné wu ma leen, maa ngi seen ginnaaw.
Xam naa ne yaa ngi seen ginnaaw, mais bon, ñi nga xam ne ñoom nga bokkal génération quand même, am na ñoo xam ne tey xëy na ñoo la mag et tout ça, alors nga gagné ko donc.
Tout ce que j'ai à dire, c'est que bon, ku nekk ak sa wërsëg rek et que ku nekk ak li nga mérité rek, tu vois. Yàlla moo xam ni muy def, te ku nekk li mu am daf ko war a am rek. Loolu laa jàpp. Donc voilà, ma léegi ñi ma tollool ak ñi ma jiitu, ñoom ñëpp, je leur souhaite que le meilleur. Ñoom ñëpp yàlla nañu yegg fi ñu bëgg yegg, mottali lépp lu ñu bëgg a mottali si kàttanu Yàlla.
Alors Amira, fan nga teg sa bët si musique bi?
Sama bët maa ko teg ci kaw a kaw a kaw a kaw. Waaw, non, amul ragal.
Noonu laa ko bëggee. Nit da ngay bëgg li ngay def aussi am si fit.
Waaw, noonu la de. Liggéey rek ba lépp sotti, incha Allah.
Alors ñu gis nga ñëw tam reprendre son boo xamante ne c'était pas du tout évident, c'était pas facile tey xale di ko reprendre, muy musique boo xam ne magee na la ay génération, nga reprendre ko vraiment mu doon musique loo xamante ne ñëpp apprécier nañ ko, mu am succès bu rëy a rëy ba moo indi li nga xamante ne rek mooy trophée bi tey.
Effectivement, c'est vrai, mais man ak Chéri Coco, histoire boobu, woy boobu, histoire bu gudd la. Man ak moom, mënuma sax taxaw fii di ko expliquer. Wallaay su ma bañee nag.
Yow sama xarit nga, lu ma bëgg danga koy def.
Ay waay chéri, chéri Coco, yaa ma tee nelaw, way naa la chéri sama ndaanaan, yaa ma tee nelaw.
Lan moo tax choix wu Chéri Coco te yeneen musique yëpp nekk fii?
Chéri Coco daal, dama jàpp ni Yàlla moo ko teg sur mon chemin rek. Daf ma choisir, ma choisir ko. Affaire dañoo mëkkante daal, loolu nañ jàpp loolu. Voilà, c'est ça.
La nga ñëw sentir ko daal di koy reprendre.
Exactement, noonu la demee.
Merci beaucoup.
Merci, c'est un plaisir. Au revoir.
Alors, ils ne sont plus à présenter un peu partout dans le monde. Tey nag, ils ont fait la fierté de toute la population sénégalaise, parce que gis nañu li nga xamante ni moom la ñu jël tey daal di koy gagné, mu nekk ndam ci animateur ak animatrice yëpp, muy Alima Ndione ak Cheikh Sarr, macha Allah. Alors grande sœur, kontaan nañu, gis nañu ngeen remporté li nga xamante ni aussi moom mooy trophée bi, mu nekk plaisir bu énorme ci ñëpp. Baal ma s'il vous plaît, ci ñëpp. Donc dañu lay bàyyi rek ak kàddu gi, wax la ressenti bi ak tey lan nga yëg yow ak sa frère.
Waaw, sant rek, comme ni ñu ko waxee léegi léegi nii, ni ma ko waxee, Cheikh waxee ko noonu, mooy sant Yàlla bu baax, di sant suñu njiit yi nga xam ne ñoom ñoo ñu teg ci condition yu mën a liggéeyee ak Sénégalais yi, président Bougane Gueye Dany mi PCA groupe des médias, collègues yi, dañu leen di gërëm bu baax, ak peuple sénégalais bi nga xam ne ñoom ñoo taamu Zik FM, sénégalais yi nga xam ne ñoo taamu Zik FM, taamu Zik Feeling, di déglu Cheikh Sarr ak Alima. Defe naa ñoom ñoo ñu def lii ñu doon tey, ak suñu njaboot yi nga xam ne ñoom ñooy dalal suñu ay xel ba ñuy mën a ñëw di liggéey comme il faut, suñu ay yaay, suñu ay papa, ak surtout suñu borom kër nga xamee ne chaque jour ci moom la ñuy jugee ñëw liggéey si. Mais tamit sama acolyte, sama compagnon de guerre nga xamee ni ñu ngi bëgg a yàgg, macha Allah, te dara ñaawul, Cheikh Sarr, man moom laay wax merci, moom laay wax merci.
Mu nekk duo bu extraordinaire, macha Allah, mu rafet nag, ñëpp bëggandoo ko. Tey lii ngay jël yaag sa jigéen, ana ban sentiment la, Cheikh Sarr?
Waaw, mbég ak bànneex la ñu am, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu wayjur, ndax loolu lépp suñu wayjur moo ko def ci ñun, mooy li ñuy forger à ce que fu ñu dem rek, bu ñu góorgóorloo rek mën a daan. Waaye di delloo njukkal tamit président Bougane Gueye Dany, ndax tey ji mën naa ne suñu demee ba am pas-pas yi wala boog am osé bi tey, moom moo ñu dooleel, mais askan wi surtout, parce que loo gis askan ëpp doole, mais askan wi tamit kenn du ñoom ci ñun, ndax bu ñu toogee Zik FM 10 heures ba 14 heures di animé, dégluwuñ ñu, kon du ñu egg fii. Donc lépp dañ koy delloo askan wi, di ko delloo suñu wayjur, di waxaat askan wi dénkaat nañu leen suñu bopp, ñu ngi ñëwaat ci yeneen trophée yu jéggi sax Sénégal, incha Allah.
Muy plaisir bu énorme. Sans plus tarder, moo boo xamante ni tey pour adresser ko animateurs yi ak animatrices yëpp, ñu gën a nekkaat ci, parce que liggéey rek moo wóor, boo xamante ni yéen à vous deux, bu ko defee ñu libéré leen.
Les coups de pouce la, jàng du wees. Jàng, man damay jàng chaque jour ci moom. Dañuy jàng fépp, dañuy jàng ci Sénégalais, dañuy jàng ci suñu njaboot. Donc lii defe naa ne encouragement la, nañu gën a góorgóorlu et puis duo lu mën a nekk la, te lii defe naa ni preuve la, voilà.
Bon, li may wax rek mooy que ne nañu wut succès. Succès mooy des, buzz du jeex, day jeex. Loolu ñaar yooyu la. Booy liggéey, liggéeyal wut succès, mais bul wut buzz. Buzz dafa nekk loo xamante ni si benn un ou 2 mois la, bu ñu la gëjee coow da ngay fay. Donc succès nag moo gën. Succès bi nag boo ko bëggee am mooy tout le temps il faut mettre le meilleur, il faut mettre les meilleurs, il faut mettre le meilleur. Say kaddu aussi nañ nag kaddu yoo xam ni kaddu yuy séduire nit ñi la, yuy téye nit ñi, pas ay wax yi ñàkk fayda wala ay wax yi mbóosóor. Boo yaakaaree ne loolu mooy tax nit ñi fal la wala loolu tax nit ñi di la déglu, da ngay nax sa bopp. Man nga kaf foo di ree, mais nga indi contenu boo xam ne au moins que nit ñi dinañ ci mën a jariñu. Donc succès moo gën buzz. Donc lii succès la, alhamdulilah.
Alors merci à vous et merci à tout le monde. Dañ leen di ñaanal te di leen wax excellente fin de soirée. Alors jëy ñu am mbégte waat encore di dajewaat, waaye nag di leen wax fii la ñuy clôturer soirée bi. Mu nekkoon nag soirée boo xamante ne macha Allah, non seulement elle était intéressante, waaye tamit gis nañ ne lii di la culture sénégalaise gën nañ koo mayaat doole vu la période bi nga xamante ni moom la ñu génn, muy période pandémie pendant 2 ans. Ba tax na li nga xamante ni moom mooy Raaya Awards yi nga xamante ni ñu ngi ko doon joxe, bu 2020 bi la ñu def nii, mais décembre 2021 la ñuy def septième édition bi. Je précise bien, ci sixième édition bi la ñu nekkoon. Mu nekkoon loo xamante ni wax dëgg Yàlla àndandoo bi neexoon na lool. Alors ñu rappeler rek ne li nga xamante ni moom mooy la révélation de l'année, moom mooy Amira moo ko mujj jël. Clip de l'année, ki nga xamante ni aussi moom mooy Ibra Nadio moom moo ko jël. Tube de l'année, je m'excuse, ak ki nga xamante ni aussi moom mooy meilleur featuring de l'année, kii di Bass Thioung ak Samba Peuzzi ñoom ñoo ko jël. Meilleure animation ou bien émission radio ou télé, Alima Ndione ak Cheikh Sarr ñoom ñoo ko jël. Mu nekk nag loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñoo ci kontaan parce que c'est nous dans nous et que neex na macha Allah. Dañ leen di joxaat incha Allah dig daje ci beneen événement, yeneen i soirée, toujours sur Sénégal 7. Merci beaucoup et passez une bonne fin de soirée.